Salaam la famille, j'espère que ngeen ci jàmm bu baax a baax, sama gars yi. Mais gis ngeen ne kër Baye Siré yënguwaat na bu baax a baax ci côté gi nga xam ne si ne moo di Sagar, doon aawa Baye Siré bi nga xam ne si ne moom la Baye Siré gënoon a wóolu, moom la gënoon a jox cër. Gis ngeen ne tey avancé na ko bu baax a baax. Problème bi compliqué na ci bopp ki nga xam ne si ne moo di Baye Siré, parce que ki nga xam ne si moo di Belfa, Baye Siré wóoluwu ko, wóoluwu drame te bëggul kenn di taxaw di wax ak moom. Mais gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Kewe préparé na deal bi ba mu rafet, jël kayit yi ba pare yónni doomam pièce ki nga xam ne si ne moo di Sagar. Sagar nag jamono ji pour mu génn ci pièce bi du yomb, parce que ki nga xam ne si ne moo ko ci war a dimbali doon Sumaya. Jamono ji gis ngeen ne magum dëkk bi daf koo tere carrément muy jëm a jëfandikoo baatin di xam lan moo xew. Te kii di Sumaya, Yàlla may na ko xel, mais baatin bi lay utiliser pour xam dëgg-dëgg li xew ci biir kër gi ak solution yi nga xam ne si ne bëgg na ko ci indi, bëgg jàppale doomu aadama bu mën di jàppale ci xam-xamam lay utiliser. Te gis ngeen ki di Maam Waree daf koo tere loolu, menacé na ko, wax na ko wax yoo xam ne si ne bis bu defaatee loolu mën na cee jëlee lu ko metti, lu ko bett. Moo tax ki nga xam ne si ne moo di Sagar, jamono ji diggante ma Baye Siré dina yëngu lool lool sax. Mais gis ngeen toujours Serifa, li ma leen wax mooy digganteem ak ki nga xam ne si ne moo di Alboury, li ko nar a yàq wala li ko nar a yëngal ba seen diggante ñoom ñaar dootu neex, digganteem la nar a doon ak sëy bi nga xam ne forcé nañ ko ko te nu ngi koo leeral ki nga xam ne si ne moo di Alboury, parce que mi ngi ragal mu dem, mi ngi ragal mu menacé ko. Mais loolu lépp dafa am loo xam ne si ne nit ki boo ko amee comme opportunité donc ko war a saisir, ndax nit ki boo leen bëggantee mu taxaw laaj la ci sa bopp pour xam yaay kan, bis boobu nga am comme occasion mën koo expliquer lépp lu nekk ci yow. Bu la bëggee fa la lay jàppee, su la bëggul fa nga koy xamee, parce que ki la bëgg pare pour ànd ak yow, bis bu taxawee poser la question pour xam sa démb ci ba dara xewagul, boo ko expliquer dina la comprendre, parce que dina xam carrément que ni yow mii ku pare pour ànd ak moom nga, ndax pare nga pour expliquer ko sa démb. Te kii di Serifa, jaar-jaaram bu ko expliquer wul kii di Alboury ba Alboury dem ba découvrir ko, ñoom ñaar pour ñu ànd dut yomb, parce que Alboury gis ngeen lim jot a dund ci wàllum mbëggeel. Mais gis ngeen li ma leen waxoon la fois passée, ne woon naa leen seen bii ngeen gisoon ay gént la, ki nga xam ne si ne moo di Sadia moo ko doon gént, parce que waxoon naa leen que mbir yu ñaaw yi képp ku ko mënti def, il faut que am réaction yoo xam ne si ne danañ ko wan sa njaboot. Bu ñu amee xel tuuti di gëstu, dinañ xam carrément que ni yow mii di seen waajur, di seen kilifa, am na ci mbir yoo nekk yoo xam ne si ne du mbir yu leer. Te gis ngeen ki nga xam ne moo di Belfa, sacrifice yi nga xam ne si ne def na ko yaay ki nga xam ne si ne moo di Sadia, moom la Sadia nekk di gént te moom la nekk di gis. Sadia doon na nit koo xam ne si ne mi ngi xalaat, mi ngi utiliser am xelam pour xam carrément que ni am na lu papaam di nëbbu, te bu ko gëstoo ba ci biir dina xam ne carrément papaam moo nekk ci biir lii lépp, parce que papaam alal lay jaamu, lijjantiwul bonooru ki nga xam ne moo di Sadia, lijjantiwul bonooru yaayam, moom alal rek la bëgg, mooy na fexe ba dëkk ci maison yi luxe, yor oto yi luxe, dund nu mu ko neexee. Te loolu nag bis boo ko jiitalee, sa yoon dootu nekk sentiment bi nga xam ne si ne war nga ko am sa diggante ak sa njaboot. Te toujours Yàlla miin, toujours Yàlla miin ak ki nga xam ne si nag moo di Lalaki, ñoom ñaar da gis ngeen ne ñi ngi am ay rencontre yu bari yoo xam ne si ne mi ngi prouvé carrément que ni Yàlla miin mi ngi continuer di bëgg ki nga xam ne si ne moo di Lalaake. Lalaake toujours mi ngi gën di bëgg ki nga xam ne moo di Yàlla miin. Mais ki nga xam ne si ne moo nar a doon perdant bi dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne si ne moo di Manju, parce que Manju Yàlla daf ko dénk jëkkër ju baax, jëkkër ju am jom, jëkkër ju pare pour téye ak njabootam, jëkkër ju pare boo xam ne si ne dafa pare pour lépp ngir njabootam. Mais ki nga xam ne moo di Manju nag comprendre wul loolu. Jamono ji moom dafa jàppee kii di Yàlla miin nit ku tekkiwul dara, fekk na Yàlla miin mooy nit ki nga xam ne si ne moo gën ci góor ñi bu ñu ko doon wax jamono ji, parce que góor gi pare pour sacrifier boppam lépp ngir yor njabootam ca yorin woo gën, góor googu bu ñu koy wër mooy góor gu baax dëgg-dëgg. Mais nag ki nga xam ne moo di Manju xamul carrément valeur góor bi nga xam ne si moom la am, moo tax mën naa doon perdant bu rëy bis bu kii nga xam ne moo di Yàlla miin demee ba découvrir que ni kii mu doon wër mooy Lalaake, moo nekk ni ci watam, doon jigéen ju taaru, jigéen ju baax, jigéen ju baax ay kàddu, baax ay doxin. Bu boobaa moom, su boobaa kii di Manju kenn mënul ci moom dara, day perte, sama gars yi. Tey foofu laa yëg vidéo bi, di leen daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu leen fàtte nag may cœur yu yu bëree bëri ci commentaire yi, ndax suñu série Lalaake bi macha Allah daal fi ñu ko doon xaar mi ngi fa, mi ngi doxal macha Allah.